Avocat bi woowoon Lamine ba sonn jotu ko. Ñu tànte woon lu bëree bëri, appel bi demul woon. Amath confiance gi mu amoon ci boppam tàmbale woon di deñ. Ci saa si kanam gi ñaqoon tooy xepp. Bañ ci tegaate ay 15 simili yooyu, audience bi tàmbalewaat. Président juge bi dóor marto bi ci table bi. Procureur bi dox ba ci côté Amath ne ko: "Jo benn noon dong la am, muy yow." Procureur bi tourné ci juge bi ne ko: "Monsieur le président, Amath mii nii toog ba mu aaree famille am ba pare, utal leen sécurité bu doy, ci la éliminer ñi doon menacer famille am. Ba nga xamee ne Alima ak Jo daanu nañ, ñu tegaat ci ay tuuti fan yooyu, ci la demee piéger oto monsieur Ly, ndaxte xamoon na ni en réalité monsieur Ly moomu mooy magu Jo. Mu doon xalaat ni su ko faatul mun na venger wu, te xamul ni sama client bi toog di monsieur Ly nit ku baax la, nit ku amul benn problème, nit ki nga xam ne ñëpp dañ ko respecté ci dëkk bi, muy liggéey di jàppale nit ñi wante jub lool. Amath mi toog bëggoon ko rey ba faat jarbaatam. Juge bi fixé woon Amath. Ñu nekkoon ci salle bi ñëpp jaaxle woon, wante tamit meroon lool. Mariama mi nga xam ne ay rongoñam ñi ngi woon ci bëtam, mu tàmbale woon di tuuru bari woon lool. El Hadj mi nga xam ne dafa tëjoon kanam gi noppi, mu tàmbale woon di ñàkk confiance ci boppam. Mère bi yoroon Amath ay bëtam xonkoon jur, mu wàccee ko ci suuf. Procureur bi doon yeggale wax ne: "Yéen juge yi nga xam ne yéen a ngi toog fii, lépp expliqué naa leen ko. Amath dafa bëggoon a éliminer képp ku mu foog ni mën na menacer famille am. Mu bëggoon a doxal boppam justice. Loolu tax mu faat benn nit bi nga xam ni innocent la." Amath jóg dóor table bi ne ko: "Loolu du dëgg, waxoo benn dëgg. Li ngay def nii c'est très grave. Instant yi da nga nekk di ma sosal. Créer seen histoire bu leen neex, ñëw toog ba pare di gëmloo nit ñi ne loolu mooy dëgg. Man xamuma kuy monsieur Ly te reyuma jarbaatam." Juge bi jël marto bi dóor ko ci table bi ne: "Waa salle bi, dama bëgg ngeen noppi te déglu." Ba pare ne: "Yow mii ñuy àtte, mënoo jël kàddu tànka mayuñu la ko. Soo defaatee lii ni mel, dinañ la jàllale kaso ba." Amath tëjoon gémminam, triste woon lool, teg ci di lox. Waxtu yooyu mu tàmbale woon di tiit. Moo xamoon ni mënul woon wax dara ba ñu gëm ko. Gaa yi bindoon seen scénario bu leen neex, teg ko ci kaw taabal bi di manipuler nit ñi, mel ni kuy jouer théâtre. Sàcc bi nga xam ne professionnel la woon, musul woon ragal dara ci àddunaam. Lépp lum daan bëgg am ci nit daf ko daan téye. Même ay criminel yu mag ci biir dëkk bi ñemewuñ ko woon. Tey ay yeneen nit ñoo ko doon foowee. Amath li ko gënoon a metti ci affaire boobu, mënul woon a défendre boppam te it mënul woon a wax. Avocat am moom it saay su naree wax ñu rejeté ay kàdduwam. Waxtu yooyu président juge bi nangu ko woon a déglu. Mu bàyyi woon procureur bi moom kese muy wax. Procureur bi yeggale woon di wax ne: "Yéen ñi ñëpp teew fii tey, am na li nga xam ne dangeen ko war a xam. Waa ji ngeen di gis ñuy wax Amath di citoyen ordinaire, mësu koo nekk. Amath dafa dugg ci benn kër en tant que sàcc. Sàcc laa leen wax, waxuma leen en tant que kuy aaraate. Duggul woon ci kër gi ndax mbaaxam wala bëggoon leen jàppale. Dafa duggoon pour sàcc. Loolu la xam tam moom mooy métier am. Benn cambrioleur professionnel. Mu nekk nit ki nga xam ni day manipuler nit ñi, di leen nax, wante tamit di leen kàcc pour am li mu bëgg. Genre nit ñi mooy nit yi nga xam ni dañuy ñëw ba ci yow, di waxtaan ak yow, di la siiñ, di ree, fekk ni ngi la jàppee noon gu mag. Suñu amee lu ñu bëgg ci yow, ñu seey dem seen yoon, doo leen gisati." Li mu def noonu muy sauver famille am. Sauver gi mu sauver baayam gi taxul mu doon nit ku baax. Procureur bi ni mu doon waxee noonu mel ni paaka bu koy dagati. Amath toogoon benn place, triste woon loolu, ay bëtam tàmbale woon di taa. Mu amoon li ko metti ci xolam wante mënu ci woon dara. Mu doon gis ñuy yàq deram, di ko jiiñ li nga xam ni defu ko woon. Teg ci nit ñi nekkoon foofu doon ko xool, gëm li procureur bi doon wax noonu. Procureur bi di yeggale di wax ne waa ji ñuy wax Amath du nit ku baax. Mu dem ba saboté oto jàmbur ba accident bu metti am fi. Faat benn xale bu ndaw bi nga xam ni innocent la. Nekkoon jarbaatu monsieur Ly. Nekkoon jigéen ji nga xam ne ay waajuram dañoo yaakaaroon ci moom. Mu foqati ko ci ñoom, tas seen yaakaar, yàq aveniru ndaw soosu. Loolu noonu yëpp criminel bi toog moo ko causé. Mu nekk benn sàcc bu mag bu soppeeku doon reykatu nit. Ñi nekkoon ci biir salle bi yëpp seen kanam yi triste woon lool. Teg ci ñu ci bëri ci ñoom di jooy. Boobu Mariama di yaayu Amath mi ngi sukkoon ci suuf di jooy jooy yu mettee metti. Benn raqam bi mu bokk ak ndey ak baay nekkoon di ko nax. El Hadj mi nga xam ni mooy baayam, nga xam ni procès bi yëpp dafa tëjoon kanamam. Moom it kanamam triste woon lool. Ay rongañam nekk ci catu bëtam. Amath mi nga xam ne mi ngi woon ci baar bi, mu wàccee woon ay bëtam ci suuf, teg ci ñaqoon tooy xepp. Mu defoon tekk di jooy.
Ay rongañam jaxasoog ñaqam, ndaxte waxtu yooyu xamul woon fu muy jàppanu. Ay idéem jeexoon nañ. Ni muy nekkee noonu di xalaat li mu war a def, maire bi nga xam ni moo ko yar, nga xam ni dafa jooy ba kenn xamul woon lu muy ndiru. Mu jekki-jekki jóg taxaw, joxoñ procureur bi, yuuxu. Yuuxu boobu noonu mu yuuxu di aawu ci tribunal bi. Procureur bi tëb xool ko, tiitoon lool. Juge bi moom it mu tiit xool maire bi. Juge bi moom it mu tiit xool maire bi ne ko: "Madame, amoo droit interrompre sunu audience. Ma lay fàttalil ni ci tribunal lañ nekk. Soo nangu la toog déglu, dinaa woo garde yi ñoo escorté la, génne la ci biti." Wante maire bi dégluwu ko woon, ndaxte parewul woon lim doon wax. Ci la avancé ba ci procureur bi, joxoñ ko loxoom. Bët yi xonkoon cuur, mu meroon lool. Mu wax ko ne ko: "Famille bi ngay défendre nii, famille criminel lañ. Ñaata lañ la dig ni dinañ la ko jox? Ñaata lañ la dig ni dinañ la ko jox su procès bi jeexee? Yow xam nga bu baax ni monsieur Lee ak Joe ay criminel yu mag lañ. Ba pare nga leen di défendre. Dañ la dig kër, oto wala promotion. Da ngay défendre benn criminel pour yàq sama doom, sama Amath bi nga xam ne xolam dafa rafet." Ci la juge bi jógee taxaw, wax ko ne ko: "Madame, dañoo bëgg nga am respect. Ki ngay wax ak ni procureur de la République la." Maire bi gënoon a mer. Baaraamam bi mu joxoñoon nekkoon di lox. Ci la ko tontoo ne ko: "Procureur, man sama yoon nekkul ci procureur. Lii ba jàmb la. Nekk procureur rek foog nga ni lu la neex war nga ko mën a def. Bëgg a jël nit ki nga xam ni innocent la, tëj ko ci kaso bi. Bàyyi criminel bi gën a mag muy taxawaale ci mbedd mi di yeggale ay crimam. Pour yéen lii mooy yoon? Dëkk bi nga xam ne ñuy doxal yoon dañoo corrompu. Seen yoon nekkul ci justice, seen poste rek lañ fi nekkal. Kon nag dama bëgg bu leen ma waxati waxi yoon." Juge bi ne ko: "Madame, bi mooy sa dernier avertissement. Dama bëgg nga dem toogi ji sa place." Wante maire bi lijjantiwu ko woon, mu nekkoon di yeggale waxam. Président bi jël marto bi dóor ko ci table bi ne: "Sécurité, dama bëgg ngeen génneel ma maire bi ci biti. Mi ngi perturber sunu audience." Ñaari agent ñëw escorté ko di ko génnee ci biti. Wante maire bi nekkul woon di bañantu. Mu ànd ak ñoom di dox nànk, jékki-jékki taxaw. Ci la tourné ci Amath, rongoñ yi nekkoon di tuuru, mu wax ne: "Bàyyi leen sama doom ji, deful dara. Li ngeen di def nii jaay doole dëgg la. Da ngeen ko bëgg a taqal crime bi nga xam ni defu ko. Bàyyi leen jàmbur. Yéen ñi toog ci salle bi, yéen laay waxal. Waa jii nii xawma avocat la, xawma procureur la. Day lëndëmal seen xel yi. Li muy wax ni maîtriser wu ci dara. Xamul jëmm ji toog ñuy wax Amath. Xamul ni xol bu set la am. Te famille bi muy défendre nii ay criminel yu mag lañ. Loolu laa bëgg ngeen dugal ko seen xel yi, ndaxte moom mooy manipulateur bi gën a mag." Maire bi ba mu waxee li muy wax ba pare, mu tourné yeggale yoonam. Wante tamit rongañam di tuuru bari woon lool. Waxtu yooyu xolam feesoon dell. Muy dox di xool ci kaw, amatul espoir. Doon jooy jooy yu metti, di wax ci xelam naan: "Sama doom ji tey laa koy mujjee gis, ndaxte ñii ma gis dañ ko bëgg a condamné. Suñu paree rey ko ci prison bi." Ba nga xamee ni maire bi génn na ba dem yoonam, président bi jëlaat martoom dóor ko ci table bi ne: "Ku ci nekk na dem toogi ji waat sa place. Audience bi dañ koy yeggale. Ba pare ma leen di ñaan ngeen noppi, sinon ku ko deful dinañ teg ay daan ci sa kaw." Amath ba léegi moom mi ngi woon taxaw benn place. Mi ngi doon xoole wante gisul woon dara. Mu amoon lu deñoon ci moom. Xolam tas, yàqatoo carrément. Ba pare procès bi jeexul woon. Ambiance su saalu tribunal bi meloon ni du justice. Mu meloon ni bërëb bu ñuy defee guerre. Maanaam ñi fa nekkoon meloon ni kuy xare. Xoolu jéppi giñ doon xool Amath rek accusation la woon. Ku ci nekk defoon tekk façon sa kanam. Ba président bi gisee ni salle bi calme na, mu xool procureur bi nga xam ne jógewul fu mu taxawoon. Mu wax ko ne ko: "Mun nga yeggale li nga doon wax, maître." Procureur bi avancé, ñàngal kanam gi. Mu gënoon a mer ndaxte maire bi lim ko waxoon noonu laaloon na xolam. Teg si mu fixé woon jëmm jooju di Amath. Si la waxee: "Monsieur le juge, xaaral ma yeggale fi ma yemoon. Waa jii nii ngeen di gis ñuy wax Amath, moom nekkul accusé comme ñeneen ñi. Moom mi ngi duggoon ci kër googu ak intention criminel. Mu infiltré wu ci benn famille, nëbb identité am, maanaam mu nëbb ki mu doonoon, manipuler ay situation. Xoolal tey li mu jur: ñaari nit yu faatu, ñaari nit yu génn àdduna yi nga xam ni mérité wuñu ko woon. Benn xale bu jigéen bu ndaw bi nga xam ni innocente la, xamul woon dara ci àdduna, mu dee ci accident. Ak benn nit bi nga xam ni ñi ngi ko fekk prison, ñu jamate ko. Parfois Olof Njaay dina wax benn baat muy tombe waral ay gaaf, wante du ci cas bii nii. Am nañ ay preuve yu bari yu wane ni jëmb ji ñu jàkkaarloog la." Amath ba mu déggee loolu, mu wàccee ay bëtam ci suuf. Moom instant yooyu noonu mënul woon wax ndaxte joxoon nañ ko benn avertissement.
Mu nekkoon di xeex ci xolam ndax injustice ak tàng xol gim doon yëg. Teg ci nit ñi nekkoon foofu incompréhension bi ñu amoon ci moom. Wante mu noppi woon, defoon tekk, waxul woon dara. Procureur bi doon continuer wax ne waa ji ngeen di gis nii, soo leen ko bàyyee mu dem, di ngeen gis yeneen crime, te sax nit ku jub soo ko xoolee rek dinga ko xam. Amath mi toog fii calculateur la, dafa bëggoon a aar njabootam, wante daf ko def ba soppeeku nekk reykatu nit. Kii warul nekk ku ñuy bàyyi muy génn ci mbedd mi, ndaxte nit ku dangereux la. Calculateur, pare pour def lépp. Société bi soxlawul nit yu mel nii. Nit ku ñu war a bàyyi xel a ngi nii. Procureur bi ci la tourné ci jury bi ne leen: dama bëgg ngeen doon ay nit yu responsable, ngeen wan waa ji ne justice am na ci dëkk bi. Bu leen ko def pour punir ko, wante def leen ko pour aar citoyen yu nekk ci dëkk bi, pour ngeen moytu beneen baay di suul doomam, wante tamit pour ñi nga xam ne dugg nañ prison ñu dund fa ci jàmm ba kenn du leen faat, ndaxte ñoom it ay nit lañ comme ñun, te du ñoom ñëpp ñooy ay criminel. Tribunal bi dafa war a condamné waa ji ci ay jëfam. El Hadj baayam ba mu déggee loolu mu tàmbale woon di jooy. Yaayam Mariama nga xam ni dafa jooy ba xolam di metti, mu nekkoon di yeggale jooyam yooyu ba tàmbale woon sax di faible. Juge bi ba mu waxtaanee ak membre de jury bi ba pare, ci la tourné ci avocat wu Amath ne ko: maître, est-ce que am nga li ngay wax balaa may joxe verdict bi? Avocat wu Amath jóg nànk ñëw ba ci digg bi, jàkkaarloog mbooloo bi ne leen: li ñu jot a déglu fii nii yëpp ay accusation la. Instant yi da ngeen a juger benn nit te mayoo leen ko sax mu wax, te da ngeen a am benn affaire bi ngeen fàtte, muy sama client bi di Amath dawul benn yoon. Bañ koy jàpp tamit ci aéroport bi nekkul woon di bañantu, dafa toppoon policier yi te bañul woon benn yoon. Mu ñëw jàkkaarloog yéen, nëbbu leen dara, mu tontu seeni laaj, teg ci bañ li ngeen koy taxal ba tëdd ci suuf. Avocat bi tourné dox ba ci jury bi ne leen: du nit dafa am passé bu lëndëm lekk nit ku bon la. Affaire yi demeewul noonu fii, àdduna la. Àdduna day dox, nit ñi dañuy soppeeku. Du dafa nekkoon sàcc rek ngeen ni assassin la. Ñaata nit ñoo fi nekk sàcc te mësuñoo faat bakkan, te du ay criminel ñoo koy accuser rek seen kàddu nekk dëgg. Avocat bi tourné ci Amath, xool ko lu yàgg, tourné waat ci mbooloo mi ne: ki ñuy juger ni nit njaay kase la, du jinne du malaaka, dafa am xol, day jooy di souffrir, wante tamit am yëg-yëg. Mu nekk benn waay bi nga xam ni dafa am ay mbokk, am ay raq ak ay waajur, ñu bëgg mu doon jikki ñu yaakaar ëllëg. Soo leen ko tëjee di ngeen def erreur bu mag a mag, ndaxte deful dara. Juge bi ba mu déggee avocat bi mu wax ba pare, mu ni ko: merci maître, déglu nañ sa wax. Léegi nag jury bi dañuy retiré wu pour def àtte bi. Jury bi ñoom ñëpp ñu jóg taxaw. Salle bi yëpp defoon tekk, amul woon benn bruit. Ci même waxtu yooyu Amath mi ngi taxawoon benn place moom kase. Mu taxawoon mel ni estati di xool fenn fixé ko. Waxtu yooyu ay bëtam dara newu ci woon. Xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Mu découragé woon di xaar verdict bi. Waxtu woowu salle bi mi ngi defoon tekk, nit ñi ànd ak moom def tekk. Kenn waxul woon, kenn ñaanul woon, wante tamit kenn jooyul woon. Lenn rek moo doon xew te kenn ku ci nekk di ko sentir, muy xol yi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Juge bi jël feuille bi teg ko ci table bi di ko lire ne: après délibération, tribunal bi mi ngi déclaré Amath coupable, maanaam Amath moo def jëf jiñ ko toppee. Ba pare juge bi doon yeggale di wax ne li mu def ci ñaawteef yépp moo tax ñu condamné ko peine capitale. Yaayam Mariama ba mu déggee loolu mu tàmbale woon di yuuxu, tëdd ci suuf di xaru, teg ci di jooy jooy yu méttee métti. El Hadj ci côté mu jógoon taxaw, meroon lool, xolom meloon ni lu ñu daggate, teg ci mu nekkoon di jooy, ay rongoñam bari woon lool. Ci côté càmmoñ bi famille victime bi ñi ngi woon foofu. Ñu nekkoon di lëngante, amoon mbégte lool. Am si ñi nga xam ne dañ doon jooy jooyu bànneex, am ñeneen ñu doon wax alhamdulillah ba yoon def na liggéeyam. Monsieur Ly amoon mbégte lool. Mu ñëw ba ci procureur bi, jox ko ñaari loxo, nuyu ko. Mu wax ko ne ko xamoon naa ni mun naa compter ci yow. Juge bi jël marteau bi dóor ko ci table bi ne verdict bi wàcc na, àtte bi jeex na. Léegi nag ni muy nekkee di yeggale waxam, buntu tribunal bi ubbeeku. Bruit bi fooroon lool bay awu ci bërëb boobu. Ñi fa nekkoon ñëpp gersu. Mu am benn waay bu duggoon ci biir. Njool ca kaw, li mu soloon lépp ñuuloon kuku. Galant, takkoon ay verre yu noir fumé. Mu doon dox di bonde, yëgalul woon dara ci yaramam. Mu mel ni dañ ko ne bërëb bi mooy borom. Juge bi nekkoon di ko xool, jaaxle woon lool. Procureur beeg membre jury bi ñoom ñëpp taxawoon di ko xool. Teg ci di laaj seen xel naan kii moom mooy kan. Garde sécurité yi nekkoon di hésité. Boobu Amath kanam gi mi ngi triste woon. Moom it mu jaaxle woon lool ci nit kooku noonu.
Ba mu ñëwee ba ci digg salle bi, mu wax juge bi ne ko daa am lu ma bëgg a wax, wante balaa loolu daa am lu ma leen bëgg a laaj. Juge bi ne ko: "Est-ce que mën naa xam yow yaay kan?" Waa ji tontu ko ne ko loolu amul importance. Sama question mooy lan moo tax dëkk bi amul yoon, même justice bi dafa corrompu. Waa ji ñuy wax Amath deful dara, ngeen bëgg koo tëj. Tey nag dama fee ñëw indi leen ay preuve yu leer naññi yuy wane ni Amath mi laalewul ci affaire yi. Monsieur Ly ba mu déggee loolu mu tiitoon lool, teg ci ñaq gi di siit. Waa ji doon continuer eggale waxam ne dama bëgg ngeen xam ni xam naa lépp, te li may wax nii ku koy jéem a teggi ma yoole la. Ñi may wax ak nag xam nañ seen bopp. Criminel bu ñuy wax Jo nga xam ne moom mooy raq monsieur Ly, man maa wax samay nit yu nekk prison boobu ñu wàcceel ma ko, ndaxte daa am li ma yoreeloon nangu ko woon a fay. Moom moo leen gën a xam ni su duggoon prison du génnaat, te man maay ki piégé woon oto monsieur Ly pour faat ko. Procureur bi vidéo yim leen jox noonu ay montage la. Soo leen ma weddee def leen ci ay recherche. Procureur bi ni muy demee bay wax, monsieur Ly ñëw ba ci moom lëngu ko ne ko bàyyi ko, kii xam na li muy wax bu baax, sinon rek mbir yi mun na këpp ci sunu kaw. Dama bëgg nga noppi, bul jël benn risque. Waa ji ci la ñëwee ba ci Amath doon wax nànk am benn message bu mu ko jàllale. Amath tontu ko ne ko nu ma koy def ba jot ko? Waa ji ne ko kooku yor na numéro ñëpp, soo ko mënula jot moom dina la jot. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay fanweeru simili yooyu, juge bi setaloon deru Amath. Policier yi jàppoon waa ji remplacé ko yóbbu ko. Amath taxawoon defoon tekk, jaaxle woon lool, teg ci di wax ci xelam naan waa ji lan moo tax mu tayle boppam di ma sauver? Nit ki ko yónni ñu koy wax NL moom mooy kan? Moom waxtu yooyu mu waroon a bég ndaxte génn na ci tolof tolof yim doon jànkoonteel, wante contraire bi la woon. Mu triste woon lool, teg ci jaaxle, noppi defoon tekk, waxul woon dara ndaxte xamul woon li xew noonu ba bàyyi. Moom ba muy génn tribunal bi am keneen ku dugg prison, muy waaju mystérieux googu ñëwoon foofu. Amath mi ngi doon dox moom ak waa famille am ànd ak avocat am. Ñu nekkoon di ko wax foogoon nañ ñi ñàkk nañ la, wante gis nga li Yàlla di def. Wante boobu Amath xelam newu fi woon. Mi ngi doon xalaat jëmmi waaju mystérieux googu, wante tamit di xalaat tur boobu mu ko wax muy NL. Doon wax ci xelam naan na lay def ba gis jëmm jooju. Moom ci loolu la xamee ni histoire bi jeexagul, au contraire day doog a tàmbale. Ba mu génnee ci tribunal bi, journaliste yi wër ko, ñu nekkoon di ko laaj ay question, mu nekkoon di leen tontu. Baayam di El Hadj ñëw ba ci moom lëngu ko, wax journaliste yi ne leen question yi doy na pour tey, bàyyi leen ko mu nooyi. Ci la ubbee buntu otom, famille am yépp dugg, ñu taal ko dem seen yoon. Ci biir kër gi, ci jardin bi, mère bi nga xam ni moo yar Amath ñu koy wax Yaay Sooda, mi ngi toogoon ci benn pied, yaram bi deewoon, kanam gi tooyoon xepp ak ay jooy. Mu fixé woon benn place, ay bëtam flou, kanam gi mel ni lu neewi, bëti fees dell ak ay rongoñ. Mariama woowoon na ko ba sonn pour wax ko ne ko Amath libéré nañ ko, wante jotu ko woon, ndaxte instant yooyu noonu xamul woon sax fu mu teg portable am. Instant yooyu noonu bëggul woon dara ci àddunaam. Moom kenn rek la bëggoon a gis muy doomam jooju. Ba oto El Hadj bi gaaree yëngantuwul woon, wante ba mu gisee Amath wàcc ci biir oto bi mu tëb, jël ay loxoom teg ko ci gémminam di jooy jooy yu mettee metti. Mu nekkoon di daw di jëm ci moom, ubbi loxo yi, ay rongoñam di tuuru, bari woon lool. Meer bi ñëw ba ci moom lëng ko, seere ko bu baax a baax. Mu meloon ni su ko bàyyee rek da koy ñàkkaat, naan ko sama doom, sama doom, waa mais lan moo xew, lan moo xew, lan moo tax ñu bàyyi la? Mariama ñëw ba ci meer bi expliqué ko lépp. Bañ ci tegee ay tuuti simili yooyu nga xam ni ñoom ñëpp ñi ngi ci salle bi, ku ci nekk ci sa côté di sant Yàlla bu baax a baax. Amath jékki-jékki jóg ne il faut que ma dem, il faut que ma xam li xew. Yaay ji ne ko yow lan ngay wax nii, danga fàtte li jot a xew nii, te léegi nii lañ lay doog a libéré, foo bëgg a dem? Yaay ji nekkoon di wax tiit, kanamam triste woon lool, teg ci ay rongañam tàmbalewaat di génn. Amath ñëw ba ci moom ne ko mama bàyyi sa jooy yi, danga war a xam ni waajooju noonu dugg prison moom it deful dara, te man maay ki ko war a setal. Daf ma sauvé pour ma seet def ay enquête ba xam li xew, te tamit daa am ku bëggoon ma tëdd kaso, il faut que ma xam kan la, wante tamit xam lu tax mu bëggoon a def loolu, dama war a xam lan moo tax. El Hadj jege ci wax ne mënoon ngaa toog noppalu ba suba. Amath tontu ko ne ko baay bàyyi leen ma ba dem rek régler affaire yi benn yoon, ndaxte waa jooju noonu tëdd ci prison bi gënuma ko, te tamit dama kaa yoreel bor. El Hadj ne ko waa baax na.
Dama bëgg nag nga def attention bu baax. Amath sant waa famille am bu baax a baax, génn kër ga dem yoonam. Bañ ci tegee lu ëpp benn waxtu yooyu, mu yegsi ci këram gi nga xam ni gëjoon na fa dem. Këram gi nga xam ni matérielu électronique am yépp fa la nekkoon, ak i ay matériel d'espionnage am. Mu feesoon dell ak ay caméra de surveillance, amoon sécurité bu doy. Ba mu yegsee ci néegam, Amath simi woon yére yi mu soloon, dugg ci salle de bain bi, tëju fa, yàggoon fa lool. Mu nekkoon di sangu, ndox mi di sotteeku ci yaramam, wante mi ngi fixé woon benn côté rek di xalaat. Mu nekk di xalaat waa ji ko sauvé, teg ci di xalaat tur boobu mu ko joxoon muy NL. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, mu toogoon ci benn fauteuil ci saalam bu yàññ boobu di xalaat. Ci noonu téléphone am sonné. Ki ko doon woo noonu nekkoon numéro inconnu. Amath décroché ko, mu ni ko: "Man la jëmm ju ñuy wax NL." Mu doon wax, changé baatam, baat bi mel ni baatu robot. Waa ji ne ko: "Danga bëgg a xam dëgg gi yépp. Dama bëgg nga ñëw ci hôpital principal bi fii ak benn waxtu, dinaa la woo." Amath jóg, sol ay dàllam, dem ci garage bi. Mu amoon ay oto yu bari yu rangé woon foofu, rafetoon lool te luxe. Amath jël ci bi ci gën a gaaw, tegu ci yoon wi. Bañ ci tegaate ay benn waxtu yooyu ak lu teg, mu yegsi ci rendez-vous bu ko NL waxoon. Ba mu yegsee ba wàcc ci otoom, waa ji woowaat ko téléphone ne ko: "Ok, gis naa la, dama bëgg nga jël mbedd mi." Mu nekkoon di ko tetal ay mbedd ak ay ruq ba mu dugg ci benn kër bu mag bu rafet. Mu nekkoon kër gi nga xam ne fépp foo tourné caméra de surveillance mi ngi woon foofu. Ay drone di naaw ci jaww ji tiim kër gi. Amath jaaxle woon lool, teg ci di wax ci xelam naan: "Waa ji mooy kan? Ba ma juddoo ba tey musuma gis ko am matériel yu sophistiqué yu mel nii." Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, mu am benn waay bu ñëw ba ci moom, jege ko di ree ci kaw a kaw. Amath ne ko: "Yow, lan ngay def ci kër gi?" Waa ji wan ko téléphone bi ne ko: "Man maay NL, man maa doon wax ak yow." Amath xool ko, jaaxle woon lool, di xef xippi ay bëtam, teg ci di wax naan: "Noono, loolu mënula nekk." Waa jooju noonu nekkoon xaritam bi nga xam ni ñu ngi koy woowee Lamine Ndiaye. Amath jege si ba si moom ne ko: "Mais man sama avocat dalaa woo ba sonn jotu la, loolu lan la mën a nekkee? Lan nga xamee ni dama am ay problème?" Lamine ree ko, tontu ko ne ko: "Vidéo bi nga nekkoon di piéger oto monsieur li, man maay nit ki ko defar. Man maa defar lépp, dóor montage yi, jël sa photo remplacer ko ci beneen nit.